Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan borom bi mu defal ñu, defal leen tawfiq ak taysiir. Nii ne ñëpp siyaara na ñëpp, di ba alaq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te nañ ko mattali ci jàmm ak salaam, te Yàlla nañ ko yàgg teewee, tal ko te talle ko. Ñu fas yéene ñëw ci naafila gi, guddi juróom benneel gi. Guddi juróom benneel gi, ne nañ ko ci julli ñaari rakka, rakka bu ne nga jàng qul huwallahu ahadun 12 yoon. Ne nañu am nga ci yool comme ku julli ca maqaama Ibrahima alayhi salaam 1000 rakka ca Kaaba ga. Mel ni am ku julli ca Kaaba ga encore 1000 rakka. Yaa ngi mel ni ko sadaxe 1000 ci ay dinaar. Yaa ngi mel ni koo xam ne leyal na 1000 ñu xiif, te suñ borom day nangu sa ñaan. Am nga ci yool comme koo xam ne mel nga ni ko jox ndëgu xeetu Muhammad yépp sallallahu alayhi wa sallam. Mais guddik tey gi, te bu faatoo rek day nekk sahit, nekk sahit, te suñu borom da koy dimbale buy sukkuraat du ko yëg, du yëg sukkuraat bi, buy sukkuraat du ko yëg. Te buñ ko dugalee ci xabrum ba, dafay am rawdatul jannati, rawdatul jannati mu ne ci xabrum ba, sarde bu naata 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 naat, bokk ci sarde yi aljana yi moo cay nekk, muy am xet gu neex a neex a neex, du yëg mbugalum bàmmeel. Bu yemal xiyaamee, leer ga muy àndal day mel ni jant, xetam nga mel ni xetuk parfum. Dafay dugg aljana, kenn du ko hisaab, ndax day ànd ak Ibrahima alayhi salaam ak mboolem anbiyaaw yi. Kon mooy jullit tey gi, koo xam ne julli nga ci ñaar rakka, rakka bu ne 12 ci ixlaas, lii moo la ñaal. Yal na Yàlla nangul ñu ko bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.